Am na kii naan ne dit pas qu'on doit remettre des documents à l'Assemblée. Qu'est-ce que l'article dit? Xaaral, il faut balaa ñuy weesu foofu, xaaral Fatou, même ngir Yàlla rek. Comme ça xam naa sama gars yi tey daa mel ni naruñu nañuy déggoo, mais.
Bokk leen xalaat.
Man daal li ma bëgg nga indi texte bu dàq
Man du ñu bokk xalaat parce que Tey bokkuñu xalaat parce que man
Tey.
Non, c'est très normal, mais
nag
C'est un débat.
Andil ñu texte quoi. Xam nga dañ la xamoon texte.
Waaw, bàyyi ma ñëw.
boo xam ne ba léegi dégguma li Dégguma ko ci Aïssata Tall Sall.
Waaw, bàyyi ma ñëw rek. Waaw, bàyyi ma ñëw. Bàyyi ma ñëw.
Dégguma ko ci Thioune.
Mais képp ku ma contredire du ko teg ci texte aussi.
Waaw, mais kon kay.
Waaw, bàyyi ma te man li ma texte laa koy teg.
Non,
Waaw, bàyyi ma expliquer.
Waaw, xaaral foofu.
Article 52 dafa Fatou.
Gis nga droit. Sariya Luñ la terewul.
Fatou, Fatou. Fatou.
Non, xaaral tuuti, may ma foofu ma
Article 52. Ah, yaa ne ma laa ma laaj.
Non, baal ma wax la foofu.
Maa ngi ñëw.
Non, da nga ne képp ku ma Non, dama ko interpellé mu.
Bàyyi
Texte laa lay indil de.
Non, dinaa la wax. Ah waaw, andi texte ba pare.
Texte la lay indi.
Dem leen ci article, def leen ci règlement intérieur bu baax bi laa wax ne bu mujj bi, dernière version. Soo demee ci chapitre 13, lañ foofu lañ bind immunité parlementaire, article 51, article 52 ngeen di dem. 52 dañ ne il est constitué pour chaque demande de levée de l'immunité parlementaire d'un député ou de chaque demande de suspension de poursuite déjà engagée. Dama bëgg ngeen nga jàng, nga bind phrase yooyu fa ci feuille, nga souligner ma poursuite déjà engagée, ah, ak suspension ak demande de levée d'immunité parlementaire. Ñett yooyu nga may souligner. Pour foofu boo ko souligner, li nga ciy jublu mooy quels sont donc les pouvoirs de l'Assemblée nationale face à la justice. Foofu pour nga xam lan mooy doole pouvoir assemblée ci kanamu yoon, pour nga comprendre ko. Yoon mën a téye nit koo xamante ni député la, mu mën a tout de suite demander à ce que ñu arrêté ko, ñu annuler toutes ces procédures là, toutes ces poursuites contre lui, même bu nekkoon kaso day génn. Kon xam nga am na doole.
Article 13 nga wax.
Chapitre 13, article 52 du règlement intérieur de l'Assemblée nationale. Premier alinéa bii laa lay liiral. Si ay dégg. Boo ko yorul, ma envoyé la ko.
Non, am naa ko.
Voilà, ñu ne une commission ad hoc de 11 membres nommés selon la procédure prévue à l'article 5 34. Loolu wax nañ ko fi keroog, commission yi nu muy tëddee. Léegi dafa am lu am solo, daf ne la commission doit, c'est pas ay option, obligatoirement day déglu waa ji. Su ko dégluwul, vice de procédure la. Def na lu la neex, daf ne doit, donc obligatoire, doit entendre li nga xamante, doit entendre député intéressé mooy Farba Ngom, lequel député peut choisir, lequel peut choisir, maanaam député bii bu fekkente ne mënul ñëw, mën na tànn Aïssata Tall Sall. Xam nga jusque là c'est ok.
Comme défenseur.
Comme défenseur. Comme défenseur, un de ses collègues.
Waaw.
Même si par extraordinaire Aïssata Tall Sall est avocate, elle n'est pas là en tant que avocate.
Non, député la rek.
Waaw, dama lay wax rek.
Non, mais avocat la.
Démb yaa fi Mais en tant que avocate laa wax.
Wax naa la ko démb. Waaw, non, avocat la. Même bu doon keneen ku deful nekkul avocat.
Xam nga la li ma la bëgg expliquer, xam nga avocat métier la, mais député du métier.
Avocat la.
Kon ça c'est différent. Man xam naa li ma lay wax ça.
Non, nañ dem ci li nga wax ba pare.
Waaw.
Kii balaa ñuy.
Waaw.
Léegi ñu ne mën na déléguer comme choisir un défenseur. Dernier alinéa bi xam solo. Lors des débats ouverts par l'Assemblée nationale en séance plénière.
Waaw.
Xam nga mooy ñëw après.
Waaw.
Sur Les questions d'immunité, peuvent seuls prendre la parole le président de l'Assemblée nationale, c'est-à-dire le rapporteur de la commission, le rapporteur de la commission.
Les questions.
Écoute très bien. Le gouvernement, c'est-à-dire c'est le ministre de la Justice ou bien ku mu délégué, ku ko doy, le député mooy Farba Ngom, ou son défenseur mooy ku mu yebal.
Ou
D'accord? Ah, sous les peines non, waaw, contre et un orateur contre.
Et Contre.
Mooy kii waa ji bi nekk, waa ji nekk ci biir commission bi te àndul ci ni Pastef, ni Benno, ni Takku Wallu. Kooku mooy ki nga xamante ni mooy wax. Donc nekkul sa comme ni gars yi ni nga ko xalaatee.
Non, ba léegi lii ngay wax yow.
Waaye baa ma expliquer la.
Wanee goo fii li ñu la laaj.
Waa léegi
Waaw, non, continuer rek.
Ça man ba ma njëkk a commencé, dama la ne souligner ma, bindal ma phrase yi nga souligner ma, man xam naa fi ma jëm.
Waa léegi may Waa continuer, maa ngi lay man kay maa ngi lay topp.
Souligner ma. Article 52, lan laa la njëkk a wax?
Waaw.
Souligner ma tout de suite, comme li maître Adji waxoon, souligne ma tout de suite lu ñu tuddee immunité parlementaire, d'accord, demande de suspension de poursuite déjà engagée ak levée de l'immunité parlementaire. Souligne ma loolu. Souligne lu xamul tax loolu. Ñaar la: ki ñuy waaj a topp, ki ñu bëgg a topp wala ñu koy waaj a topp, ak ku ñu topp ba pare. Assemblée à chaque instant mën na dakkal loolu, mën na fexe ba loolu du am. Waa léegi Léegi su base boobu, fan lay sukkandiku ba loolu dakkal ko? Bu dee ñu ngi koy waaj a jàpp wala jàppuñu ko wala toppaguñ ko, assemblée mën na fexe ba kenn du ko topp.
Waaw.
Léegi fan la koy teg?
Waaw.
Waaw, léegi fan la koy teg?
Waaw kay.
Fudul.
Non.
Fudul.
Xam nga li nga wax fii.
Fudul fu justice wax ne, fudul justice da ko convaincre, fudul maanaam justice lu mu ko présenté, parce que justice li ngeen war a xam mooy la justice dafay Ah non, ça
Xam nga Cuun, Cuun, li ngay def nii. Cuun, li non.
Mais léegi bàyyi ko mu terminer.
Non, li may def nii nag mooy tappale.
Dama bëgg mu
Je suis tellement
Yow fi ne nii, yow layaloo Farba de, sa kàddu gi nga bañ a juum, loolu ngay layal te da ngaa daanu ba xalangu.
Waaw, bàyyi ko moom ñu xam au moins logique bi nga xamante ne nii moom ci la nekk.
ñëwal.
Ça ak maa bëgg, dama bëgg nga comprendre li ma bëgg a wax. Wallahi li ma wax dafa leer. Dama ne dès l'instant que ñu ne député mën na di Assemblée nationale mën nañ dàkkal poursuite contre député boo xamante ne déjà engagé, poursuite boo xamante ne commencé na am, procureur déglu ko, def ko garde à vue wala place ko su mandat de dépôt. Loolu bu amee, pour Assemblée nationale bu ñu wootee seen ñoom seen i bopp, mën nañu def ad hoc commission bi tëbal poursuite yooyu, ne fii dootu amati, juge bi libéré, day libéré. Procureur dafay libéré.
Mais fii document yi wax fi ne nii.
Waaw, léegi bàyyi ma expliquer la. Léegi xam nga léegi bàyyi ma expliquer la.
Remettre document yi Waaw, acca.
Léegi xam nga fee poursuite la. Léegi pourquoi yow ça suppose que pouvoir assemblée, mais kon dépassé na yow li ngay xalaat. Koo xamante ne toppaguñ ko, dañ ko bëgg a topp, parce que loolu moo fi am. Topp ko, dañ ko bëgg a topp. Sooy topp nit, dafa am fooy sukkandiku pour topp ko. Léegi loolu ngay sukkandiku pour topp ko, yow xam nga ko, mais ki nga wax ne décider pour ma dindil immunité parlementaire, moom daf ko war a xam. Léegi da nga bëgg léegi député bi, est-ce que dafa war a taxaw taxaw rek naan non, kii wax na nañ ko dindi, nañ ko topp, wóolu nañ ko rek dañ ko topp? Waxuñu loolu de. Yow mi bëgg a ñu dindi immunité parlementaire bi, da ngay convaincre l'Assemblée nationale, pas le député, l'Assemblée nationale, pourquoi ñu war a tëbal l'immunité parlementaire d'un des membres de l'Assemblée nationale. C'est comme ça. Mais sur la base quoi? Oui, on a écrit, on a jot nañ ay lettres de transmission. Lettre de transmission, c'est pas une information dossier, c'est pas un dossier. Lettre de transmission mooy kayit bu ñu jottali wax ne dañoo bëgg nga lever immunité parlementaire. Loolu kese la. Amul dossier d'accusation, il y a pas d'acte d'accusation, alors que c'est le dossier d'accusation foofu la assemblée war a sukkandiku pour dindi l'immunité parlementaire d'un des membres de l'Assemblée nationale. C'est pour la protection de l'institution parlementaire, waxuma député bi. Donc il faut nga comprendre li may wax.
Lu nekk ci article 51 bi.
Xam nga droit, li ko dalee ci sariya ak alxuraan ak lépp, lu ñu la terewul may nañu la ko. Bu ñu la teree nag, li ñu la teree dañ naan la lii.
Fii terewuñ loolu.
Non, may ma tuuti.
Fii Si obligation Fii obligation.
Code de la route. Loo ci dégg ñu ne la. Da ngaa war a daw.
Doit entendre. Obligation la.
Xam nga ñun ba tey liñ la laaj mooy.
Doit entendre, nga dem ay li ñu la terewul.
Ma ne.
Tu dois aller à Thiès, amul ay dinaa dem, da ngay dem.
Déedéet, waaye loolu nekkul ci loi.
Non, dama la bëgg a doit.
Non, may ma tuuti, loolu nekkul ci droit, non, loolu nekkul ci.
Droit obligation.
Non, dama ne la déglu ma rek. Maanaam bu ñu la doon wax naan da ngaa war a dem Thiès, dañ lay wax naan la waroo weesu Thiès. May ma tuuti, loolu mooy droit. Non, may ma tuuti.
Yokk waxuma loolu.
Non, dama ne déedéet, droit du waxee loolu. Moo tax ma ne la ci sariya ci wala nangam ak nangam ak nangam. Foo déggee ñu naan leen déglu ma rek.
Léegi comment tu comprends le Député doit L'Assemblée doit entendre.
Oh, déglu ma. lu lay tere, may ma tuuti cuun. Gis nga code de la route, même boo ci nekkee ñu war la tere ne fii, dañ naan la fii waroo fee daw luy weesu nangam ak nangam. Suñ lay tegal ne la 30 nangam, dañ naan la waroo fee daw lu weesu nangam, mais dañ naan la fii duñ la ne fii daw fi 10 wala daw fi 20. Maanaam liñ lay digal, parce que àdduna kullu wasrabu wala def leen, lekk leen, naan leen, waaye bu leen nangam ngay dégg ñuy wax. Wala nga dégg suñ borom ne digal na leen ne leen sama àjjana ji lekk leen ba mu des garabu sàngam ak sàngam. Loolu foo ko dëppee dippi ko, muy loi islamique ak muy sariya ak wala loo ci mën a am, lu ñu lay tere la ñuy ñëw duut ci baaraam ne la lii bul ko def. Luñ la waxul bul ko def nag, c'est permis. Léegi nag man fii dama laa comprendre, maanaam lii dafa noo déglu ma rek cuun, jarul ree.
Non, li ngay wax ak li ma
Xam non, yow benn la. Yow dañ la wax ne la indil ñu ci wàllu ne diggante.
Indil naa la ko.
Non, indi woo dara. Li nga indi mooy.
Man benn mot laa la indil.
Non, moo bi nga indi moo bi nga indi. Non de, da nga ne déglu ma. Article 52.
Ñaari kaddu.
Mu ne déglu ma rek, waa déglu ma rek, du obligation wala nangam, déglu ma.
Obligation.
Li nga fi wax obligation, li ma obligé du li nga wax. Waxul ne da ngeen koy déglu ci xóotal, obligé wu leen ci loolu.
Léegi booy déglu nit la léegi, waa d'accord, léegi dañ koy déglu ci lan?
Waaw kay, léegi nag.
Ci li nga añee sa kër, li nga añee sa kër lañ koy déglu.
waaw kay Waaw.
Wala ñaari
Non, dama ne la ñu teg ñoom ci lañ koy déglu.
Waay, waay.
Non, li ñu indi tey muy ay lettre.
Déglu kay si
Non, déglu ma, déglu ma, muy li nga xam ne moom la.
Non, lu lettre yooyu de.
Cuun.
Lettre yi du loolu de.
Waaw,
Lettre de transmission.
Cuun, lan moo
Ma ne lettre de transmission yi.
Lettre de transmission bokkul ak loolu.
Non, non, Da nga may déglu li tax. Kee def Waa information boobu ca lañ ko doon déglu déglu.
Loolu information la rek. Voilà.
Ca lañ ko doon déglu. Yow da ngaa gis ne dañoo war a gën a xóotal.
Non, j'ai pas Non, xam nga ça, lettre de transmission mooy lan?
ba yegg ci bi, non.
Mooy tey mënuma bind Fatou directement.
Xam nga-
Léegi pour ma jot Fatou, yow lay ci yow lay jaar. Lettre boobu ma ne damaa bëgg Fatou ñu dem wuyu ji directeur direction générale. Mais su boobaa kayit boobu noonu yow da ngay def lu ñu tuddee rek, comment on appelle ça, ampliation. Cuun Fatou Cuun dey Bamba nee na soxla na la, jaare na ko Cuun, léegi moo tax ma bind.
Xam nga li Awa Diakhaté di wax ni yow da ngaa wax sa xalaat te laajuñ la wax sa xalaat.
Léegi nag li tax li tax
Xam nga man au moins mi jàpp ne Non, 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 déedéet, non, da ngaa wax, non, fii wax sa xalaat nga def.
Ma waxuma
Déedéet, da nga ne mënuñoo déglu nit te xóotaluñu. Yow loolu sa xalaat nga. Mais loi bi waxul loolu, waxul ne par la force dañuy xóotal. Damay indi rek foo waxee ne xam nga, non Thioune, est-ce que doo may léegi ma wax?
Thioune, bàyyi ko mu
Est-ce que doo may ma wax? Article 52 dañu fi liiral, même bu ma koy liir muy jaxasoo.
51, 52.
51, 50.
52 laa wax.
52 nga fi liir.
Waaw, loolu laa la wax.
Waaw, lu tax nga ne 52 laa wax.
Yaa ne 51.
51?
52 laa wax man. Mu ne il est constitué par chaque demande.
Sauf que li ngay lire, da ngay répéter li ma waxoon rek.
Waaw, mais saa yu ñu ko répété.
Compréhension nga war a am foofu noonu, pas répétition bi.
Non.
Waaw, léegi liiral.
Waaw.
Ma déglu.
Mais Cuun.
Liiral, liiral.
Chaque demande de levée d'immunité parlementaire d'un député ou pour chaque demande de suspension de procédure de poursuite Déjà engagée.
déjà engagée. Point.
Point.
Léegi comprendre loolu ba pare balaa ngay avancer.
Non, du point de.
Waaw, léegi.
Virgule la.
Waaw, léegi comprendre balaa virgule.
Non, virgule la. Du point.
Waaw, léegi même bu nekkee virgule la,
Waaw, xos la, moom la wolof di wax xos. May ma tuuti.
Waaw, léegi
May ma tuuti, waaw, baal ma yegg rek.
Li tant que comprendre ko mënoo avancer.
Comprendre naa ko.
Léegi mooy lan?
Daf ne chaque demande de levée d'immunité parlementaire wala
Waaw. Taxawal.
ñu war a taxawal.
Waaw, taxawal.
Waaw.
Léegi yow, chaque demande de levée de l'immunité parlementaire.
Waaw.
Léegi foofu, xam nga toppaguñ waaj.
Waaw.
Da nga ko bëgg a topp.
Waaw.
Léegi assemblée.
Waaw.
Ci demande boobu, li tax ñu def loolu mooy que ne assemblée mën na fexe ba bu fekkente ne amul lu ko doy, mën na empêcher poursuite yooyu.
Waaw.
Ah, léegi assemblée fan lay toog ba war a xam lii doy na ko wala doyu ko?
Waaw.
Bu weesoo dañ ko wax fee yi ba député bi tamit tontu si. Ñu wax ko xalaatam, loolu doy leen, ñu ne waa léegi nañ dem plénière.
Léegi assemblée du benn jëmm, ay jëmm yu bëri la, commission ad hoc la. Su fekkoon ne démb Aïssata Tall Sall, non, may ma tuuti rek, foofu danañ fi waxtaan xel mu rafet. Aïssata Tall Sall benn député la, moom dafa gis ne lii doy ko, war nañoo xóotal. Yeneen 10 personnes yi gis le contraire te vote la. Voilà. Léegi yow foofu ba léegi comprendre nga wala comprendre?
Allez-y.
Est-ce que ñooñu ñoom lee doy na leen? Léegi ñu leen jot a présenté doy na leen? Xam nga lu ma soxla léegi nag, xam nga la moo leen doon àtte, fan la Aïssata Tall Sall doon amee doole? Mooy ci biir règlement intérieur wala ci code nu mu tuddee bi nga xam ne mooy Assemblée nationale, mooy code kii bi nu mu tuddati, tur bi laay fàtte, règlement intérieur bi mu am ci foo xam ne dafay tere li gars yi def démb. Moo tax ma ne la danaa la comprendre keneen ku dul yow. Ma ne suñ loi yi dañoo des, te loolu mooy njariñu réforme yi ñu war a def. Li nga wax ni man damaa jàpp ni ci lañ war a jëm ba fi ne nii. Bu dee dañoo jalgati, da nga may duutal rek ne ma fii dañoo jalgati. Man loolu rek laa la laaj, du leneen. Li awa wax maa ngi koy comprendre, du loi, du lu ñuy dum xel, maanaam du wax sa xalaat comme li mu wax, dama ko d'accord de. Mais yow it tamit bul def wax sa xalaat.
Waxuma ko sama.
Non, wax sa xalaat nga def. Kon léegi andil ñu yow foo xam ne. Waa léegi andil ñu foo xam ne fi la leen. Non, dama lay laaj Cuun.
Man damaa wax ne par exemple tey.
Wax sa xalaat, sa interprétation rek ngay def.
Waaw, d'accord, léegi dama la bëgg.
Fii nag bu amoon texte bu ñu tere, mooy li ma la wax ci code de la route.
Kii Fatou. Fatou, damaa bëgg dama ne yow kon Mi fii ñëpp nangu nañ ne sens bi li ma bëgg nga comprendre, bëgguma vraiment nga indi la ne dama ne damaa bëgg nga comprendre pouvoir u assemblée avec S.
Léegi ñu terminer ci côté boobu.
Waaw.
Pouvoir assemblée ci kanamu yoon laa bëgg nga comprendre. Assemblée bu amee possibilité, député bi ñuy topp ba dugal ko kaso wala ba def ko garde à vue, mu indi commission ad hoc ba tëbal loolu ba ñu libéré ko par force. Par force. Député boobu pouvoir boobu la am.
Waaw.
Bu ñuy waaj a topp député, balaa ñu koy topp mu am lu ko doyee ba sukkandiku ci ne waaw, dañuy lever immunité parlementaire am. Kon ma ne la donc si alinéa 2 bu la waxee ne l'assemblée, la commission doit entendre le député. Ça suppose que bu koy entendre da xaaral rek, ça suppose que bu koy entendre dafay am élément yu ko doy mu sukkandiku ci yóbbu plénière pour député yi war a taxaw foofu noonu ñu ne waaw wala
Kon 10 personnes yi yow ñoom ñu ne doy na leen nag.
D'accord, léegi bu ñu demee.
Waaw, mais di assemblée du Aïssata Tall Sall. Commission ad hoc bi du Aïssata Tall Sall rek.
Ouais,
Non.
Moi, je parle de la commission.
Ma ne déedéet, commission ad hoc ak commission bi dafa am ñu ko composé. Donc Aïssata Tall, non, Aïssata Tall Sall sax bokk ci, beneen député bi la, nu mu tuddati, mooy ki mu toogaloon démb ci conférence de presse bi. Kooku moo d'accord, moom avocat la. Commission ad hoc boobu bi ñu taxawee moom nii di ko déglu, ñoom ñu fay ñaar ci li nga xam ne mooy 12 personnes ñoo fa taxaw démb. Mais 10 yi bu ñu d'accordee ne lii doy na leen, yow nga d'accord ne doyu leen, maanaam mooy 10 ci 2, 10 contre 2. Léegi nag loolu majorité bi moo dégagé.
D'accord.
Léegi kon assemblée wala commission ad hoc.
Non.
Yow On peut pas pas être plus royaliste que le roi.
Si Souleymane, Souleymane. Souleymane, da ngaa Souleymane, da ngaa Attends, Souleymane.
Assemblée démb, commission ad hoc bi, sa majorité li mu d'accord mooy li ko indil doy na ko.
Souleymane. Souleymane.
D'accord, ñu ñëw kon ndax ñu mën a avancer.
Souleymane, da ngaa juum.
Ouais.
Les députés ne sont pas obligés.
Rapidement ñu avancer.
Un député, les députés ne sont pas obligés de lever l'immunité parlementaire d'un de leurs collègues. Ils ne sont pas obligés.
Ñoom lay neex.
Maintenant, non. Quand je dis ils ne sont pas obligés, ils sont obligés si ils sont convaincus.
Waaw.
Waaw, léegi nag pour être convaincu, xanaa di nga waxtaan.
Waaw.
Voilà. Waaw, léegi waxtaan.
Waaw, waxtaanuñ démb ñoom. Dañoo waxtaan.
Waaw, d'accord, c'est clair.
Aïssata Tall Sall d'accord ci. Aïssata Tall Sall ak keneen ki ñoom ñoo d'accord, 10 yi ci des d'accord nañ.
Thioune aussi.
Xam nga démocratie nag, gis nga démocratie dafa am avantage, mais dafa am ay inconvénients. Léegi ay manquement bu amee ci société, Cuun, li la war mooy: ah, fii ñu toll kat, bu ëllëgee war nañoo tege loi bi noo xam ne bu la député bi waree mën a déglu, daf leen a war a jox lépp ñu dugg ci biir yokk bi comme ni ñu koy joxee tribunal. Mooy pièce à con, nu ngeen koy waxee, am na benn pièce bu kii di wax, bu avocat yi di wax, maanaam pièce à con, tur bi laay fàtte, numéro tel dana ñëw. Li may wax nii parfois dafa may, parce que yaa ma ko gën a xam, mais li ci am solo mooy ni muy demee yaa ko gën a xam, da nga ma ko bañ a wax, waaye bala ñuy dem.
xam ne parce que Waxal nga yow.
D'accord, léegi Thioune, mën nañu wax ne
Yaakaar naa conviction numéro tel la ñuy wax wala nangam. Loolu noonu ñu koy waxee ci tribunal, bu ñu fekkoon ne noonu lañ ko xalaatee ci Assemblée nationale, bu boobaa Man nangul la ko.
Nangu ko.
Léegi nag loolu man damaa jàpp ne war nañ cee yegg. Avec les réformes yi ñu war a def, war nañ cee yegg ba bu ñu tegatee commission ad hoc, commission ad hoc bi.
D'accord, léegi benn mën nañ jàpp ne
ñu imposer ko. Maanaam nga xam ne dafay nekk lu obligatoire, ñu dugg ba ca biir a biir a biir, mais comme amul lu ko interdit, waay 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 waay, Cuun, neel amul lu ko interdit.
Waaw, mais tey Saa Wolof, bëgg naa ñu génn foofu, mais également est-ce que mënuñu woon def comme li nga xamante ne nii ñi fa jot a jaar ñëpp noonu la ñu def?
Ah, ñun rupture lañ bëgg di. Est-ce que loolu moom, xam nga tamit mënoon nañ koo def que mënuñ koo def. Léegi nag bu leen ko yoon terewut, wax dëgg Yàlla am jalgati wuñu yoon. Man lii rek laa wax, Fatou.
D'accord.
Léegi nag ndax moo baax nii lañ ko war a defee. Léegi bu ñuy continuer mbir yi, man ak yow, bu jaree manifester sax nañ manifester, wax que ne suñ loi bi nañ ci dugal ne suñu war a teewoo député war a rikk, maanaam immunité parlementaire, nañu dugg au fond, nañu jox député yi lépp mu nekk ci loi bi bu boobaa.
D'accord, léegi Thioune, mën nañu jàpp ne benn étape moom moo des, mu di plénière bi.
c'est obligatoire de nangam ak nangam.
Benn moo des kay, parce que tey suñu paree ci démb, pare nañ ci d'ailleurs. Ci phase audition, donc déjà xam nga.